Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Journal yëpp nag fi mu ne nii daal dañuy waxtaanee nag lu jëm si Assemblée nationale, coowal Haut Conseil des collectivités territoriales ak i Conseil économique, social et environnemental, mbirum déclaration politique générale. Journal yi fi mu ne nii daal, boo bëggee dégg-dégg, kenn ku si nekk si ñoom na nga ko bindee jëmale ko nag session extraordinaire bi nga xam ni kon nag moo war a am dikki tey jii si Assemblée nationale. Le Quotidien yéen a kaay na ko njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag daal nay bloqué li nga xam ni mooy motion de censure bi nga xam ni tey jii la waroon am nag sa Assemblée nationale. Te lañ ci jublu woon nag mooy daaneel gouvernement Ousmane Sonko. Le Quotidien ne ko hé, attention nag, Sonko mooy Diomaye de, ndax nag ab beneen session extraordinaire kon nag moo am dikki tey jii sa Assemblée nationale. Yëgle kaay bi nañu Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo daal nañ leen di limogé nag, kajji leen nag, wàcce leen. Le Quotidien yéen kaay ne ko nag gis nga coow li nag daal nay bari lool jëmale ko nag si mbirum DPG, déclaration de politique générale. Waaye boo bëggee dégg dëgg nag, ab doute nag lañ ci am de. Waaw, baax na rek. Les Échos yéen kaay da ko gis nga, boo bëggee dégg dëgg nag, mbirum motion de censure, moom président de la République nag daal nay góob ñax bi nga xam ni moo nekkoon sa tànk député Benn Bokk Yaakaar yi. Waral mooy moom président de la République dafa annoncé nag ab DPG. Gannaaw loolu nag ci la daal di naxasaalee nag li nga xam ni mooy HCCT ak CS. Tribune Quotidien na ko en tout cas ab bras de fer dëgg nag moo am si diggante ak Assemblée nationale ak exécutif bi nag. Waaye gis nga coow li nga xam ni kon moo nekk si mbirum Assemblée nationale nag, kon moo waral fi mu ne nii ñoom gouvernement bi nag ñu daal di fàtte nga xam ni mooy urgence yi nag. Tribune yéen a kaay na ko gis nga président de la République Diomaye kon waxtu wii ma ngay sauver nag premier ministre am Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany di samp ab laaj ci Tribune Quotidien ne ko nag kan si Sonko wala Macky Sall moo daal di wor moo njeexitalu protocole bii? Lii de ab laaj bi nga xam ne la moom Bougane Gueye Dany moo ko daal di samp. Bougane Gueye Dany ne waaw, d'accord naa nag si ñu amal li nga xam ni mooy reddition des comptes, ndax ñi nga xam ni ñoom ñooy sàcc yi nag mën a fay alalu askan wi nga xam ni kon ñoom ñoo ko luubal. Waaye nag gis nga yooyu yëpp baax na nag, laataa loolu kon nañu leeral nag coow li nga xam ni moo am nag ci affaire ONAS bi nga xam ne ñu ngi ciy tudd nag ministre Ousmane Sonko bi Cheikh Tidiane Dièye ak DG ONAS bi fi nekkoon nag di docteur Cheikh Dieng. Waaw, kon nag lii lu mat a leeral la. Lii Quotidien, Assemblée nationale kon fi mu ne nii pëccëxoo la ñu nemmeeku de, ndax DPG bi nag moo xettali dëgg nag ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, ndax bu doon moom motion de censure bu jàlloon kon nag gouvernement bii dafay tëb de. Yoor yoor bi Quotidien ko ab gasta gasta institutionnel nag la ñu nemmeeku waxtu wii sa Assemblée nationale. Yéegle kaay bi nañu nag gis nga ñoom député ya daal la ñu di convoqué nag ndiki tey jii ab session extraordinaire. Président de la République Diomaye kon nag moo ko daal di santaane ngir ñu teew sa Assemblée nationale. Yéegle kaay bi nañu gis nga waxtu wii nag Ousmane Sonko ma ngay nag néewal doole tey defante nag defante gu saf sàpp nag ak waa Benn Bokk Yaakaar. Premier ministre Ousmane Sonko ma ngay xamle ne du yàgg dara nag yéen doon dégg nag ci mbirum reddition des comptes ne yoo yaay gars yi dañoo yéex ak yooyu, dafa am lu ñu doon waaj ak waaye gis nga dama ne li ñu togg bés bu ñu ko génnee da ngeen xam ni lépp dëgg la. Point Actu Quotidien ne ko gis nga Diomaye waxtu wi ma ngay dribble nag menacé yu Benn Bokk Yaakaar. Kon nag motion de censure bi daal nay jàll, ndax gannaaw menace yi nga xam ni ñoom waa député Benn Bokk Yaakaar yi doon nañ ko def tëbaka dal. Kon président de la République Diomaye woote na nag ab session extraordinaire ci tey jii sa dawaan Assemblée nationale. Te boo moytuwulee nag, yëglekaay bi moo ñu xamal ni daañu organiser nag ay élection législative si mois de décembre bii, lu jëm nag ci mbirum budget si atum 2025, ñu daal di koy woote nag si janvier 2025 bii di ñëw. Le Quotidien yéen kaay ne ko gis nga président de la République kon nag daal nay bloqué motion de censure bi nga xam ni Abdou Mbow ak waa Benn Bokk Yaakaar ñoo ko annoncé woon nag. Yéeglekaay bi nañu dëgg-dëgg Ousmane Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, lii nag mooy dëgg. Abdoulaye Daouda Diallo bu jiite woon Conseil économique, social et environnemental ak Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xam ni kon nag moo nekkoon sa bopp au Conseil des collectivités territoriales, ñoom ñaan ñëpp nag président de la République par décret nag la leen wàccee na leen hé dem leen foy tey wax leneen. Sud Quotidien na kon nag gis nga nag kaay ma wax la nag différence bi nga xam ni moo nekk si Benn Bokk Yaakaar ak pouvoir. Lii nag dëgg-dëgg ab escalade la nag. Yëgle kaay bi nañu ab ku kaawoo nag la ñu nemmeeku di si diggante président de la République ak waa Benn Bokk Yaakaar. Yëgle kaay bi ñu xamal ni moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay arrêté nag, freiné dëgg-dëgg processus bi nga xam ni kon nag waa Benno si la ñu jublu woon nag ngir tas gouvernement bu Ousmane Sonko bii, jëmale ko nag ci mbirum motion de censure. Te ñu ko déposé woon nag mooy majorité parlementaire bi ndiki barki démb sa talaata ji 3 fan si weeru septembre. Waaye boo bëggee dégg dëgg, loolee mujjul antu, ndax ndiki tey jii président de la République ci boppam moo soxla Assemblée nationale bi. Le Soleil Quotidien naka lu jëm nag ci mbirum Haut Conseil des collectivités territoriales, Conseil économique, social et environnemental, tas gi ñu nar a tas Assemblée nationale ba ci déclaration de politique générale bii. Le Soleil Quotidien naka gis nga nag bisu tey jii journée à rebondissement politique la nag, ndax président de la République moo daal di saisir Assemblée nationale ngir ñu ubbi nag ab session extraordinaire ndiki tey jii. Dama ne la sa assemblée nag la war a xewee. Premier ministre Ousmane Sonko la mu wax leer na naan ñi ne na ko hé Abdou Mbow, yéen ak waa Benn Bokk Yaakaar jàpp leen ne seen motion de censure bi nga xam ne da ngeen ne yéeyaa da ngeen koy dugal ngir tas sama gouvernement bi tous nag, motion de censure du fi amee de. Lu leer laa leen wax. Te kaay ma dolli leen si nag, gis nga le 12 septembre bii di ñëw, jàppal ne ñu Ñu si bëri si yéen nag dinañu tal leneen nag lu dul ay waxu député. Le Soleil quotidien na ko Ousmane Sonko fi mu ne nii lu jëm nag si mbirum reddition des comptes daana siy wax de. Du yàgg dara nag, fii ak ay semaine nag ngeen xam ne nag lépp dëgg la si mbirum reddition des comptes. Libération yéen kaay daal di dikk ak ñun nag ci coowal Prodac bii. Yëgle kaay bi dañu xamal ni kon nag rapport IGF bi, Inspection générale des finances, daan nañ koy jébbal dik. Su ko defee nag ñu daal di leeral mbir mi. Réew mi quotidien na ko nag kaay ma wax la benn affaire. Gis nga coowal motion de censure bi nga xam ni majorité parlementaire bi nag ñoo ko tegoon nag ci kaw gouvernement bii nga xam ni tey ji lañ ko doon amal. Réew mi quotidien ne ko ab riposte nag fatal dëgg dëgg nag le président de la République Diomaye daal di def gannaaw ba mu wàccee nag Abdoulaye Daouda Diallo ak Aminata Mbengue Ndiaye bi nga xam ni moom président moo leen daal di dàq par décret. Bés bi Le Jour ne ko kon président Bassirou Diomaye Faye daal nay sauvé nag ki nga xam ni mooy premier ministre mi nag. Kon nag 84 mooy arme fatale bi de. Président de la République moo bootu nag daal di làqu si gannaaw article 84 bu constitution bi nag ngir fay coowal motion de censure bii. Waaye gis nga nag lu jëm si ordre du jour ndiki tey jii mooy prioritaire nag sa kanamu député yi. Abdou Mbow yégle kaay bi di samp ab laaj ne ndax dafa perte nag li nga xam ni mooy pexe yi nga xam ne moom la amoon nag. Ah, ndax damaa xam ne la mu teg nii président de la République ak premier ministre bi ne nag daal di lalli tegaat leneen. Ah, lii kat dafa doy waar. Yëgle kaay bi ñu xam ni kon nag ordre du jour ndiki tey jii mbirum DPG lañ fas yéene waxtaane ne déclaration de politique générale. Le Témoin quotidien ak L'Observateur ñëpp nag daal di dikk ak ñun nag lu jëm si li nga xam ni kon mooy session extraordinaire bi nga xam ne ndiki tey jii le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy woote sa Assemblée nationale. Le Témoin quotidien na ko Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo daal ñu ni limogé. Ousmane Sonko mu ngay xam le ne semaine yi di ñëw daañu door nag li nga xam ni mooy reddition des comptes yi. Képp ki fi guuxoon alalu askan wi, jàppal ni mënoo rëcc de. Mamadou Diop Decroix kon fi mu ne nii ma ngay soutenir nag li nga xam ni mooy jéego ak pexe yi nga xam ni premier ministre ak président de la République daal lañ koy jël. L'Observateur ne ko nag gis nga ab surprise dëgg nag le président de la République Diomaye daal di teg ngir sauver ki nga xam ni mooy premier ministre am bi. Waaye nag ali kala ji mooy Assemblée nationale kon fi mu ne nii ba tey gaañaa ngay yor carte gi di baatare rek, doo xam sax fi yëf yi féetee laa la wax. Observateur daal lay dikk ak ñun nag ci dàq gi nga xam ne daal lañ koy dàq njiitalu CS ak HCCT. Yéegale kaay bi nañu gis nga ne ab solution, waaye jàppal nii ay problème ba tey ma nga sa biir. Enquête quotidien ne ko kaay moo wax la benn affaire nag. Gis nga ab crise parlementaire la ñuy nemmeeku waxtu wii si réew mi Sénégal, te lii yëpp nag ab manœuvre politique la, ndax ab session extraordinaire la ñu convoqué ndiki tey ji par décret. Kon nag jëm nag ci mbir motion de censure bii mën na la daa fas yéene tëb. Vox Populi ne ko Diomaye ak Sonko ñoo waral nag waa Benn Bokk Yaakaar daal di échec bépp plan ak jéego bi nga xam ni kon tegoon nañ ko nag ngir nërmeel gouvernement bi Ousmane Sonko bi. Ousmane Sonko ne hé, suma gars yi, motion de censure jël leen ko teg ko nële, du am de. Te gis nga nag le 12 septembre bii sama gars yi dinañ tal leneen nag lu dul mbirum député, ndax lu jëm si mbirum reddition des comptes, alal gi nga xam ne gaa ñi guuxoon nañ ko, wallahi di ngeen ko goqi. Gaa ñi ñu ngi ruumandaat naan ah, gaa ñi fan lañ toll si mbirum reddition des comptes bi, may leen ñu tuuti rek lañ doon togg. Bés bu ñu ko yeqee di ngeen xam ni suma gaa ñi foofu ñu woon de. Ñoo bëgg nag lépp lu ñuy def bu ñu ko génnee ñu xam ne lii du am benn ruumandaat, kenn du si laam-laamee. Ah waa, baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.